Waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi diggu njoloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës, benn jàngoro bu ñuy wax pays tàbbi na ci biir réew mi ba jot naa boom ñaari nit ca Tambacounda ak ca Kédougou. Di ngeen ci dégg suñu naataango ya fa nekk. Mbas mi tey muy ñi faatu, ñi amee feebar bi, lépp wàññeeku na. Ca Touba moom, ña fa tëdd ñoo bañ a faju. Lu aju ba tey ci wopp si ak ñaq bi ñuy war a ñaq nit ñi, am na gëstu bu ñuy xamal ni juróomi Sénégalais yoo jël, ñetti ñi ne ñu ñoom du ñu ñaqu. Ca université Cheikh Anta Diop, étudiants yi def master ñoo doon ñaxtu tey ci suba. Directeur bi ñu dénk wàllu bourse yi indi na ay leeral ci seen i mbir. Ponk yi, mbokk yi, buñ ci boolee xibaar yi bitim réew ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Junior Diagne, yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis tey ñuy waxtaane nag looju ci mbas mi, pays bi ak jàngoro ji dal ci ginaar yi. Loolu yëpp bu tàbbee ci biir réew mi ak ana naka la ñu mën a def ba am ndam ci ñetti feebar yooyu. Dinañ ci dalal ay gan yu ñu jàpp ne seen xam-xam dina ci am solo. Mbokk yi, lii buñ ko daaneelee foofee la ñuy tàggoo ak yéen nes tut, ñu dikk ak yéen ci yaataluk xibaar yi digg njolloor gi.
Papa Ngagne Ndiaye.
Ni ñu ko waxee, mbokk yi, ci bopp bi dañ koy tàmbalee nag ca bët gànnaaru réew ma. Foofa lu ñuy wax pays di fièvre jaune moom lañ fa dégg ba am na ci sax ñoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Fi ñuy waxee ca Kidira, ca Tambacounda, foofa la ñu gis ni daal feebar bi moom jot na fa tàbbi. Du ñu def rek lu dul ànd ci ak suñu naataango ba nga xam ne moom moo ñu fa nekkal di Baye Moussa Oumar Gueye, mu indil ñu ci ay leeral.
Ci gëstu yi ñu doon amal, waa division surveillance épidémiologique yi nga xam ne ñooy saytu feebar yi wàllaate yi nag, ci la ñu gis am na nag ñeenti nit yoo xam ne ànd nañoo ak feebaru fièvre jaune. Feebaru fièvre jaune boobu nag, ñu daal di koy nemmeeku ci fi nga xam ne moom mooy ci district bu Kidira. Ñaar ñi ñoom seen bakkan mujj rot. Ki nga xam ne nag moom mooy docteur Bayel Cissé, médecin chef région médicale ci diwaanu Tambacounda, xamle na ni ruggi nañu seeni jaaj ba fi mu ne ni site sentinelle bi nekk ci Tambacounda daanaka gën nañu xippi seen ay gët. Ba tax itam di fàttali rek lu jëm ci wàllu résultat yooyu, bu fekkente ni dem nañu ba détecté lenn ci ay feebaru fièvre jaune ci Kidira, dafay wane ni rek couverture vaccinale ak lépp lu jëm ci wàllu surveillance épidémiologique bi ñu ngi koy doxalee ni mu waree. Waaye itam ba tey ci li nga xam ne fas nañ ko nisër amal ab campagne de vaccination pingaate boo xam ne war na am ci 15 fan lay tàmbali ci weeru février bi ñu ne nii. War na am ci district bu Bakel, bu Kidira, bu Goudiry, bu Diankémahan ak bu Tambacounda. Waaye district bu Maka Koulibantang ak bu Koumpentoum, nemmeeku yi ak gëstu yi wane na ni foofu ci jamono ji mën naa ñàkk. Waaye itam ba tey médecin chef docteur Bayal Cissé xam la ne ni yeneen ñetti district yi nekk ci diwaanu Kédougou, muy Kédougou, Saraya ak Salémata, ñoom itam danañ leen boole ci ping bi nga xam ne danañ ko xeef ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu fièvre jaune boobule. Fièvre jaune ci atum 2017 lañ ko gëjoon nemmeeku ci diwaanu Tambacounda, mu daal di dellu si waat ci jamono ji. Ñuy ñaax nag askan wi ñuy gën di wattandiku lenn ci feebar yi nga xam ni dafay loraate. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa Omar Gueye. Dañuy des foofa ca bët gànnaar bu ñu bàyyi ko ca Tambacounda. Ca Kédougou, ñeenti nit gis nañu ne ñoom amee nañu jàngoroy pays gi ci diirub 2 fan. Li ñu jàpp nag ni moom moo ko waral foofa ca district bu Saraya moo ca Kédougou daal, gis nañu ne ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk dañoo farataalu lool li nga xam ne mooy ñàqu fièvre jaune bi. Loolu mooy li nga xam ne moo ko indi, te ku ne xam ne ni nag loolu mooy li fi sës ngir mën a mucc ci jàngoroy pays. Dañ ci ànd ak suñu correspondant Ibrahima Diabakhate.
Feebaru pays bi feeñaat na fii ci région bu Kédougou. Ñeenti cas yi ñu jot a nemmeeku ci district sanitaire bu Saraya ak Kédougou ci diir gu gàtt wone nag région bu Kédougou mu ngi ci situation d'épidémie ci feebar pays bi. Docteur Fodé Danfakha mooy médecin chef district sanitaire bu Kédougou.
Vaccination bi tey su ñu ko defee, ñu réussir ko, c'est-à-dire ñu vacciner 95 % population bi, loolu dañuy permettre ñu freiner propagation bi. Donc loolu day permettre ñun ñu rassurer wu que ne épidémie du fi amaat. Donc moo tax tey ministère de la santé bi nga xam ne en collaboration ak district ñu jël quand même initiative daa di def riposte bi, parce que tey suñu ko deful, ëllëg mun nañu am yeneen cas ak yeneen complication. Donc ñoo ngi leen di wax ne sur ñeenti cas yi nga xam ne déclaré nañ ko, ñaar yi décédé na. Donc loolu day wane ne 50 % yi mën na ci ñàkk seen bakkan.
Ci période mbas mi bu ànd ak xel yu ñaaw ci ñàkk yi, war nañu xalaat ay plan de communication yu boole gis-gis askan wi yëpp, rawatina nag ñi amee xel ñaar ci ñàkk yi, pour ñu gën a leen yee ci njëriñu vaccin contre pays bi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Pays boobu sax ña nga koy dégg ca Touba ak ca Ciloñ. Foofa nag ne ñu itam jàngoro yu pays ji tàbbi na fa. Ñu daal di ci des ba tey ci fièvre jaune ñu koy wax pays. Ki nga xam ne nag moom lañ dénk programme élargi bu ñàq boobu, moom mi ngi xamle fi nga xam ni foofee la jàngoro ji toll. Docteur Ousseynou Badiane mën nañu ko déglu ci wàll wi ak Soxna Awa Mbaye.
RFM, Rajo Askan Wi.
D'accord, ñu daal di des ba tey ci fièvre jaune bi ak jàngat bi nga xam ni Awa Mbaye def na ko ci tolluwaayu jàngoro jooju. Ñu teewlu ko ak Awa Mbaye.
Buy door a feeñ ci nit ki, danga koy jaawatleek siburu wala grippe. Jàngoroy pëyis, bopp buy metti ak yaram wu tàng lay dooree. Docteur Ousseynou Badiane jiite programme élargi vaccination.
Waaw, pays li ñuy wax maladie infectieuse la, maanaam benn virus moo koy joxe. Souvent buy déroulé ñetti phase, maanaam ñetti tolluwaay. Bu njëkk bi mooy suy door a commencé, mandarga yi du bari, day mel ni rek ku sibbiru wala ku grippe, noonu lay commencé.
Bu feebar bi weesoo foofu ba yegsi ci ñaareelu pàcc bi ba ci ñett bi sax, su boobaa nag la mandarga yi di gën a fës, ñu xam ne lii pëyis la. Docteur Badiane ne yenn saa yi foofu la gravité bi di dooree.
Mais boo toogee ba presque 5 jours, 7 jours, pays bi noonu ci lay génn, maanaam nga gis ne nit ki dafay loxo yi dafay jaune wala bët yi, nga gis ne yenn saa yi muy wocc wocc deret wala mu wocc lu ñuul kuk, yaram bi di tàng, muy woccu. Su ko jàllee nag, ñaari possibilité mooy am: mooy mu nekk phase de convalescence, maanaam mandarga yi di wàññeeku tuuti mu wér, wala mu nekk phase complication. Te li bu demee ci phase complication boobu day faatu, parce que nag feebar bi amul traitement.
Jàngoroy pëyis, mala mën na ko wàllu nit. Docteur Ousseynou Badiane jiite programme bi toppatoo ñàkk yi di wax sax lan moo waral ñu gis ko ca diwaanu Tamba ak Kédougou.
Fièvre jaune tamit dafa nekk feebar boo xam ne day dal nit ñi, di dal mala yi, surtout golo yi. Dëkk yi foofu moo ëpp ay golo. Bi ñu évaluer risque bi, parce que golo yi bu ñu feebaree mën nañ ko jox nit ñi, mais nit ñi aussi bu ñu feebaree mën nañ ko joxante seen bopp. Mais comme ni muy sibbiru di transmettre noonu lay demee, parce que benn yoo moo koy joxe. Donc yoo bi am na fi, mala yi bari nañ fi, nit ñi am nañu ko fi am, te ñu bari ñàkkuñu.
Bu xale bi juddoo ba am 9 weer lañu koy defal ñàkk bi jëm ci fagaru ci pëyis, ñu boole kook sax bu ngas bi. Tout tànk yi, buñ leen xasee ñàkk rek, aar nañ leen seen giiru dund. Waaye feebar bi bu dooree fenn, ñu bëgg a aar askan wi yépp, duñu xàjjatle ki ñàkk ba noppi wala ki ñàkkoogul, ñoom ñëpp la ñuy boole mu doon benn vaccination, ndax bokk na ci tegtal yi gën a wóor ci mucc ci pëyis.
Ñu des ci beneen jàngoro bi nga xam ne nag moo ci gën a fës, muy mbas mi Covid 19. Ni ki tey ji mën nañoo jàpp ni nag ni jàngoro ji wàññeeku na bu dee ci ñi faatu ak ñi amee jàngoro ji ci boppam, ndax tey rek lu toll ci 153 ñoo amee jàngoro ji. Ci ñooñu am na ci 47 ay cas lañu, ay cas contact lañu. Am na ci 106 yoo xam ne ay cas communautaire lañ. Ñett ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, 56 ñooy ay cas grave yu nekk Sowétas. Mën nañoo jàpp nag ni am na ci lu toll ci 218 ñoo xam ni feebaroon nañu ba ñu faj leen ba ñu wér. Fi ñuy waxee nag, lu toll ci 4075 nit ñoom ñoo tëdd ci lali hôpital ya, ñu leen di faj jàngoro ji nga xam ni moom mooy jàngoroy Covid 19. Ca Touba, jafe-jafe bi ñu am nag, ñi nga xam ne ñooy faj mbas mi, mooy ña tëdd ñoo nanguwul a faju. Ñi amee jàngoro ji ñoo dul dégg ndigalu docteur yi ci faju. Loolu nag mooy li nga xam ne moo tax ba jàngoro ji gën faa bari lool. Loolu nag yàq na lu bari ci ñaax gi nga xam ne ñu ngi koy ñaax askan wi ci ñu mën a moytu lii di feebaru mbas mi. Marema Diop lañ ci àndal.
Jamono ji ñi am jàngoro ji di coronavirus fii ci diwaan bu Touba te bañ ñu saytu seen wér gu yaram bari na lool. Docteur Ndeye Maguette Diop moo woote wàllu di wax ni bokk nañ ci ñuy gën a lawal jàngoro ji.
Daanaka 286 ñu ngi ci biir kër yi, te ñooñu mooy ñi nangu. Dindi nañ si ñi nga xam ne dañuy positif ba pare dem tukki, dindi nañ si ñi nga xam ne dañuy positif ba pare ñu woo leen ñu bañ. Am ci ñoo xam ne dañuy fay seen téléphone. Am nañ ci lu mu bon bon 20 yi nekk ci hôpital, te ñooñu tamit am nañ ay contact, mooy ñu ñu dëkkal ñoo xam ne jàpp nañ ne dañ leen war a saytu ndax wàllante bi dafa gaaw. Mais fi mu ne nii am na si ñoo xam ne dañ leen di woo ñu bañ.
Ñu amal ab réunion fii ci mairie bu Touba ngir waxtaane mbir mi, xool yoon yu ñuy jaar. Mairie bi moom nee nañ noppi nañ ngir gunge leen. Serigne Sidi mooy adjoint maire bu Touba.
Bis ni ki day daal, commune tàllal na la loxo, lépp loo xam ne ni war nañ ci ànd ak yow, moo xam ci moyen logistique la, moo xam ci lu mu mën di doon, fas nañ ko yéen ànd ak yow, ndax loolu la ñu sëriñ bi dig.
Docteur Ndeye Maguette Diop ni xeex bi faaw askan bi teewal ko seen bopp.
Engagement communautaire ak prise en charge psychosociale, ñaar yooyu moom xam naa ne ci la ñu collectivité bi di gën a mën a dimbali. Mooy nit yi nan la ñuy waxee ak ñoom ba ñu xam gravité feebar bi.
Fan yi nag fii.
Ci diwaan bu Touba, jàngoro bi mu ngi fiy faat ay bakkan yu baree bare ci jamono coo xamante ni ñenn ñi am nañ ko di bañ ñu saytu seen wérgu yaram di daw ak virus bile. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Ci mbas mi la ñuy des ak ñaq bi ñu jàpp ni moo ko mën a faj boobee vaccin nag. Kii di Moubarak Lo ak bureau bi mu jiite muy Prospective économique, ñoom nag def nañ ci benn gëstu ba gis ni ci juróomi Sénégalais yoo gis, ñett ñi ñoom nanguwuñoo ñàkku. Loolu nag tax ne nañu yokk xamal askan wi lan mooy njëriñu ñàkku bi, maanaam nañu yokk lii di wàllu communication bi, muy jokkalante bi. Loolu daal la jàpp ni moo ci mën a nekk saafara. Dañu koy déglu, moo nekkoon ganu RFM matin, moom Moubarak Lo.
Def nañ ci saytu, daanaka am soo jëlee juróomi Sénégalais, ñett ñi nee nañ parewuñ pour ñàkku.
Dañuy bañ.
Ñun wala dañu bañ, nee nañ ñoom ñàkk bi daal wóoruwuñ ko ci gàttal, wala boog feebar bi garaawul. Biñ leen laajee, loolu lañ wax. Donc ñaar rek ñoo ci nangu ñàkku fi ñu toll nii. Donc suñ bëggee ñu ñàkku, il faut ñu def communication, mais communication rek doyul. Yaakaar naa ak temps bi lu mu gën a dem, danañ gën a xam ñàkk yi, parce que ñàkk aussi du dafa nekk lu xaw a garaaw, mooy lu ñuy dugal sa biir yaram. Te yaakaar naa vaccin yi am aussi dafa am différence. Am na vaccin yu médecins yi gis ne xëy na moo gën a moins dangereux yeneen yi. Dafa am yoo xam ne dana mën a dem xëy na menacer sax say gène. Am na yoo xam ne moom nee nañ dañuy néewal doole virus bi, dugal ko sa yaram, moo tane, mooy bu chinois bi ab par exemple. Donc ñun luñ gën a dem ci temps rek, mu gën ñu may ñu xam yooyu yëpp, parce que comme ni mu tare ci ay Europe ak Amérique tarewul fii, ñun Yàlla may nañu chance ñu mën a observer pour mën a xam exactement ban moo ci gën ak nan lañ ko war a def.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jàmmarloo yu metti moo doxoon ci diggante way takk der yi ak ñii di étudiants yi, ba sax am na ci ñaari étudiants yoo xam ni amee nañ ci ay gaañu gaañu. Étudiants yi nekk ci master ca faculté sciences techniques, ñoom ñoo doon laaj seeni ay bourse. Loolu mooy li indi woon jàmmarloo yi. Ñu ànd ci ak Pambay Diaw.
Mu tàngoon lool ci diggante étudiants yeeg ñi nga xamante ni ñoo di takku der yi. Étudiants yi nekk master ci faculté des sciences, ñoom ñooy sàkku ñu fay leen seeni bourse. Fallou Ndaw di xam le rek ne tey soo gisee ñu gën a tengal xeex bi mooy seen manifestation bu mujj bi, dañ leen a waxoon ne dinañ leen fay seeni bourse ci weer wi, te boobu ba léegi gisuñu dara.
Ndaxte boo gisee keroog bi ñu paree ci grève bi, danoo defoon délégation dem ci doyen de la faculté des sciences, dem ci recteur. Mais bi mu demee après, il nous a reçu, mu waxtaan ak ñun, nañu léegi maintenant daa leen jox rendez-vous 16 heures. Bi ñëwee 16 heures, mu waxtaan ñu, après mu promettre ne léegi il va parler avec le directeur des bourses. Mais gis nañ ne démb bi mu convoqué waatee, bi ñu convoqué waatee démb, ñu dem fa, après faale ñu quoi, moom après mu nekk situation mënut si dara maintenant nag.
Ñoom nag ñooy xam le ne jamono ji négociation mënatuñ ko, ndaxte fépp fu ñu mën a dem pour wax fa seeni jafe-jafe, wax nañ ko fa, waaye kenn faalewu leen. Moo tax nag fi mu ne nii ci mbedd mi la ñuy xel di wone seen naqar ba kere ñu leen di fay seeni bourse.
Di manifester waat seen mécontentement. Dañoo négocier, négocier ba sonn, mais à chaque fois dañuy gis ne autorités yi maanaam duñu faale. Léegi maintenant étudiants yi lii rek la mën, moo tax ñu ñëw fii nii, te dañuy continuer di ko def tant que percevoir suñuy bourse, dañuy continuer di ko def, incha Allahu rabbi.
Ci jàmmaarloo yooyu nga xamante ni nag doona am ci université, mu dox ci diggante étudiant master 2 yi nekk ca faculté des sciences ak takk der yi, ñaari étudiant daal dinañ ciy jëlee ay gaañu gaañu ban mujj leen yóbbu fële nga xamante ni moo di ca service médical ba. Waaye loolu taxul étudiant yi bàyyi, ndax ñoom nee nañ fekk fay ñu leen rek dinañ wéyal xeex bi.
Directeur bi ñu dénk wàllu bourse yi nag di Khalifa Gaye indi na ci ay leeral. Gannaaw leeral yi mu ci indi itam, xamle na ni ci weeru février gi ñu nekk dinañ jot seeni bourse. Ñu teewlu ko ak El Hadj Ndiogou Diène.
Ay boursiers lañu yoo xam ne si war nañu am bourse master 2, parce que dañoo inscrire master 2 ci fin décembre 2020. Donc ci année académique 2021 bi dañuy jot seen bourse master 2. Mais comme dañoo yeex a inscrire, nekkuñu ci état wu janvier yi, ci état wu février yi la ñuy nekk. Loolu du problème, ñoom xam nañ ne loolu du problème, du problème ci suñu côté, du problème ci seen côté. Mais problème bi am mooy dafa am lu ñuy laaj pour ñu fay leen ko, te loolu ñun mënuñu leen ko fay. Dañoo pare seen jàng master 1 fin décembre, ñu inscrire master 2 en fin décembre, le 28 décembre plus précisément. Bi ñu inscrire au 28 décembre master 2, ñu demandé pour ñu fay leen maintenant différence bourse bi, parce que nee nañu kon at boobu bourse master 2 la ñu waroon a nekk, nañ leen ko fay. Loolu la étudiants yi di laaj, te loolu mënul nekk, parce que ñoom bi ñuy indi seen liste fekk ñun pare nañu atum 2019 2020 ba dugg ci 2020 2021. Fin février ñoom dinañ fayeeku seen bourse en partir de fin février, parce que bi ñu jot liste bi fin février, état xam nañ niñ koy traité, ñoom xam nañ ni état yi bi muy ñëw ci bourse ci état wu février rek la ñu mën a nekk, te loolu dinañ leen ko fay. Loolu fin février dinañu jot seen bourse, depuis rappel depuis octobre lay doon.
Ñu daal di wax ci ay jàngalekat yu toll ci 190. Ñoom jàngalekat yooyu nag dañ leen a jëloon ngir ñu amal stage. Stage boobu dafa am benn formation ci jàngale à distance bu ñu waroon a def. Boobu ak léegi nag ñu toog di xaar. Fi mu nekk nii nag dañoo xaar ba toqi, moo tax ñu daal di amaloon toogandaayu ñaxtu ca fa nga xam ni mooy FASTEF la ñu doon amal seen toogandaayu ñaxtu boobu. Dañ ciy ànd ak leeral yi ak Salimata Aw ak Sona Mané.
Boo leen boolee ñoom ñëpp, ëpp nañu 199 jàngalekat yoo xamante ne ñi ngi xaar formation bi nga xamante ne moom mooy mise en position de stage ngir mën a wéyal seen tàggat. Gannaaw nee na ba ñu leen woowee ca atum 2020 ci weeru février ba léegi xamuñu fan la ñuy teg seeni tànk. Mame Balla Mbacke kenn ci ñoom.
Mise en position de stage dafa nekk loo xam ne nii day dimbali jàngalekat bi mu yokku xam-xamam ba liggéeyam mu war koo mën a gën a mën a def ci biir classe yi. Waaye bu yàgg ba léegi ñoo ngi toog di xaar, daanaka mënuñoo fexe ba xam lan moo tax ñun mënuñu commencer suñ formation, te daaw la ñu inscrire woon ba léegi. Te fii ñu nekk école normale di wax, yeneen formation yëpp mi ngi am ci ni mu war a amee.
Formation boobu nag, nee nañu ci xibaar yu mujj yuñ jot a am, ministère de l'éducation moo war a yëngu, wante enseignants yi ni dafa am jiixi jaaxa diggante département éducation nationale ak bu enseignement supérieur.
Amul pratiquement lu officiel, parce que li officiel mooy ñu génne kayit gi nga xam ne ni moo ñu war a indi fii école normale, ñu ñëw def formation bi. Waaye kayit googu ba léegi génnu. Bu tayee daal ñu ne ñu ah di ngeen dem semaine bii dinañ daje fii, ay wax rek la ñuy dégg. Li ñuy dégg daal amul lenn loo xam ne ni dal na suñu xel, ndax bu daloon suñu xel nekk loo xam ne ni jëfi kilifa la dëgg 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 dëgg, kon kayit yi génn na, suñu formation ñu ñëw war ko mën a def. Ñi nga xam ne ni mbir mi ñoo ko mën a saafara nañ ci jóg taxaw ci wax ci. Li ñu soxla daal mooy ay OS.
Ak gannaaw at ba ñuy laaj lu ni mel, ñoom nag nee nañ ba léegi tàggat gi mënta yemb, muy situation boo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat yi ni dañoo sàmmontewul benn yoon ak seen àq ak yelleef yi nga xamante ni moom la ñu am.
Que les gens qui doivent prendre leurs responsabilités prennent cela, on en a assez.
Ci wàllu njàng mi la ñuy des, waaye nag bii ci njàng mu kawe kawe mi ca université Cheikh Anta Diop mbaa sax yeneen xeeti université yi, ndax dañoo gis ni jàngalekat yi ñuy wax enseignant chercheur dañoo am yelleef ci am ay makkaan, muy ay kër yoo xam ni fa la ñu nekk, mais ñaare day am ay jafe-jafe. Lan moo tax nag jafe-jafe yooyu di am, ak lan moo tax ba ku ci àll traité doo génn ba mën a am sa këru bopp? Loolu yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ni Ali Mouhamed Ali Mouba am na gëstu bu mu ci def, ñu ànd teewlu ko.
Ci 1992 la benn rapport génn listé lan mooy patrimoine bâti bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Bi mu defee li nu mel, benn pàcc bi état bi dugal ko ci gafaxam, beneen pàcc bi université moom ko. Logement de fonction yi bokk ci patrimoine boobule. Professeur Abdou Salam Sall nekkoon recteur université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Yenn yi ay immeuble la ci biir université, am na ay immeuble, am na aussi ay villa. Ville ay villa la, Fann Résidence tamit ay villa la. Waaw, ci fenêtre Mermoz nag ay appartement la, ay appartement 60 appartement F4, 20 appartement F2, 120 appartement F3 ak 140 appartement F5.
Ñi ñu recruter kon ngir jàngale ci université bi, foofu la ñuy dëkk, waaye nag kenn mënu ko jaay wala ñu joxe ko. Bien boo xamante ni université bi moo ko moom, waaye nag ki dem retraite di ko libéré delloo ko université bi. Waaye nag am na ay enseignants yoo xamante ni dañuy am problème delloo clé yi.
Ku nekk ak loo yenu, xam nga fii Sénégal du sa kër rek ngay yenu. Da nga am ay origine yoo xam ne mbokk yeeg yëpp di nga yenu. Di nga am ay cas yoo xam ne da nga dem ba tiim retraite, benn feebar dab la, feebar boo xam ne toppatoo sa bopp sax mënatoo ko, saxantuma toppatoo ay affaire kër ak yooyu.
Ci université Gaston Berger de Saint-Louis, foofu logement de fonction yi bariwul, motuñu sa 20 pour loger 300 enseignants. Moo tax kon ñu imaginer fa beneen politique. Docteur Nala Socé Fall, secrétaire général SAES université Gaston Berger de Saint-Louis.
Léegi dinañ jox indemnité de logement boo xam ne gaa moom sax matul li nga xam ne suñu yéen niveau hiérarchique moom la tollool, mais ñun dañuy jéem a góorgóorlu ak lool rek, après di jéem a xool nan la ñuy xalaatee daal ba yombalal jàngalekat bu fi nekk mu mën a am kër fii ci Ndar.
Buñ sukkandikoo ci recteur bi di Abdou Salam Sall, enseignant yi yor kon logement de fonction yi ci lu bëri dañuy delloo clé yi bu ñu demee retraite kon.
Ñiy am problème delloo clé yi daanaka bëriwuñu.
Ñu wax ci ndem si Yàlla maître Khassimou Touré te génn àddina ni kii démb, ñu jébal ko boromam tey ji ca Baqiya ca Touba. Mbooloo mu bari nag ñoo ko gunge ca këram gu mujj ga. Ki nga xam ne nag moo amee kàddu gi ci njabootuk Touré di Moustapha Touré wax na ni kii di Khassimou Touré ku baax la woon, ku doon dajale njaboot gi la woon, waaye itam taalibe aqan la woon, taalibe sadix la woon moom Oumar Khassimou Touré. Ñu déglu seede yi ak Moustapha Touré, kii di Marema Diop moo ñu ko jottali.
Seere si boo koy li ñu ko mën a tënk rek mooy ku xarañe woon la si liggéeyam, ku mën a dimbal la woon doomu aadama yi, ku bëggoon mbokk la. Donc loolu laa si mënoon a wax mooy ñàkk nañ. Boo ñëwee itam si benn wàll gi muy Touba, ndax ku ko xam xam ne taalibe sëñ Touba akkan la woon, murid sadiq la woon. Ku xam diggante mook sëñ Moussa bi xam ne si la jokko ko woon, sëñ Moussa mu sëñ Moustapha Bassirou mu sëñ Bassirou mu sëñ Touba, xam nañ fa ko sëñ Moussa tegoon. Nu meloon noonu si sëñ Moussa, mel ko si sëñ Bassirou, noonu la ko mel si yeneen kër yu kër waa kër sëñ Touba yëpp. Noonu la ko melee tam si Daaru Muxti, noonu la ko mel si Daaru Salaam, noonu la ko mënee tam si waa kër Cheikh Maam Ibra Fall ak Cheikhu sëñ Touba yëpp. Ñëpp mën nañ koo seeral ne ku bëgg sëñ Touba la, ku am taalibe la, ku mën a dimbalaate la. Boo ñëwee tam si li mu doon yëngatu, boo xoolee 20 at yi si ginnaaw yëpp, daanaka dossier yu si am yu gën a am yu gën a siiw, boo xoolee maître Khassim Touré mi woon si biir.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew yi, ñu fas yéene ci ànd ak Georges Déthié Diop. Maa ngi lay nuyu, Georges.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye.
Dañ koy tàmbalee ci Guinée. Mu mel ni nag am na ci kujje politique yi ñu ci ñàkk seen bakkan, tax na ba Amnesty International di dànkaafu kii di Alpha Condé.
Ñu ngi ñàkkee seen i bakkan ci kaso ba. Kuréel gi di xeexal ak yelleefu doomu aadama yi woo kilifa yi Guinée ñu leeral yooye yëpp, naka la ñu faatoo ci biir kaso ba, ndax nemeeku nañ ni ñeenti nit ñi bokkee ca kujje ga ñàkk nañ seen bakkan ci biir kaso ga diirug 2 weer. Kot Amnesty International bu woo nguur gi itam ñu bàyyi ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ca kujje ga ñuy jàpp di dugal ca kaso ba. Ñu déglu ca wàll wa ki ne Fatim Diop, chargé de programme ci Amnesty International.
Xel tey na si bu baax a baax. Ku xam kaso Guinée nu mu mel, sa xel dina si tey. Nit yi dañoo bëri bëri mu bët lu takku, te ba ñu paree si élection présidentielle u octobre bi mujj, dañu gis ne ay opposants politiques yu bëri dañ leen arrêté. Si ñooñu nag am na au moins ñeenti nit yoo xam ne faatu nañ ci faatu yoo xamante ne tey na xel bu baax. Autorités yi nag nee nañ ñooñu dañoo feebaroon, waaye li seen famille wax mooy ñooñu feebaruñu woon. Donc ñoo ngi laaj autorités yi vraiment ñu def ay enquête, wax clairement ñooñu lu leen daloon, pour voilà seen famille xam dëgg bi. Prison Guinée moom, Amnesty du tey la ci door a wax. Ñun saa ñu fa demee dañuy visiter prison yi, te li ci ñaaw mooy benn médecin moo fa nekk pour plus de 2000 détenus. Condition détention yi metti na torop, ñi ci amuñu lu lekk lu ñu doy. Donc ñu ngi laaj vraiment autorité guinéenne yi ñu def liggéey bu takku ci prison yi, te tamit nit yi nga xamante ne dañ leen di arrêté ati ati at duñu leen jugé, wala nit yi ñu arrêté dans le cadre des élections, ñu libéré leen sans condition.
Bu ñu jógee ca Guinée, Georges, dañuy dem ca Gànnaar, foofa ca Mauritanie. Bari na fay kilifa diine ak diine yoo xam ne rafetlu wuñu seen diggante ak Israël rafetoo.
Ëpp nañ sax 200 kilifa yi diine, ñoom bëgguñu Mauritanie delloowaat ak Israël ci wàllum relation diplomatique. Ñu dem ca Nouakchott fekki fa Mohamed Diop.
Ci weer wi ñu génn la député di Abdou Salam Ould Doxruman ne dañoo war a rek woote ab loi boo xam ne day ter rek ñu rataxalaat diggante bi ak réewum Israël. Rataxalaat ndax nag Mauritanie ak Israël seq nañ ay relation diplomatique ci atum 1999, ginnaaw si bi ñu dakkal ko ci atum 2009 bi président bi weesu di Mohamed Ould Abdel Aziz nag egsi ci nguur gi. Kilifa diine yi nag ñu ngi sukkandiku nee nañ ci alxuraan ngir ne Israël mënut a nangu suufi jullit yi ba noppi nag ñuy seq ak moom jàmm. Li maanaam kay te ñu jàpp ko mooy ñu génne ko Palestine. Kilifa diine yi jàpp tam ne juboo gi day may rek Israël nag mu gën a raw réew jullit ak arab yi ci wàllu l'armée ak ci wàllu koom. Li ñuy ragal sax mu nangu Jérusalem di dëkk bi nga xam ne nag moom lay xëccoog Palestine. Lii lépp nag li ko waral mooy ne ñoom kilifa diine dañoo ragal Mauritanie nag bokk ci réewu arab yeeg yooyu jullit yi nga xam ne bu yàggul dara nag lañu taxawalaat ay relation diplomatique ak Israël. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Dañuy dem fële ca Centrafrique, lu aju ci pencum ndaw réew mi muy Assemblée nationale ba lu toll ci 118 toogu ñoo fay xaar.
Ñoo fay xaar ndax Cour constitutionnelle démb la siiwal résultat définitif yu premier tour yu élection législative yi. 22 député kot la ñu déclaré ne fal nañ leen ci 140 siège ya fa ne. Cour gi nga xamante ne lu toll ci 346 requêtes tegoon nañ ko ci taabalam, dafa nii lël wottuk 10 circonscription ak ñett. Bokk na ci li ko waral nag, ñu ne moo di kaaraange gi indi woon jafe-jafe ngir nit ña wote, ak itam ñu ne nemeeku nañ ay manipulation ci urne ya. Mandat wu actuel Assemblée nationale bi nag mu ngi jeex 2 fan ci weeru mai gi ñu dëgmal. Ci Uganda, Bobi Wine bëgg ñu ni lal élection présidentielle bu 14 ci weeru janvier gi ñu weesu. Ku jega awokam xam le ne déposé na ab recours ci kanamu Cour suprême. Mu ne wote ba dafa am ay càcc yi nga xamante ne moo tax sax ba Yoweri Museveni nekk fa njiitu réew tax ba ñu falaat ko. Cour suprême am na 45 fan ngir addu ci yooyee recours. Jeexale kook Birmanie, parti bu Aung San Suu Kyi moom dafa bëgg ñu bàyyi ko ci lu gaaw. Ligue nationale pour la démocratie woo militaires yi ñu nangu seeni victoire ci élection yi amoon ci weeruk novembre. Woote googee nag am gannaaw bi coup d'état militaire amee foofu ca Birmanie. Coup d'état ba démb la woon, ndax démb la l'armée bi jël nguur ga teg loxo Aung San Suu Kyi ak lu toll ci 10 nit wala sax li ka teg ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ay àndandoom. Fiñ ko denc nag ba léegi moom prix Nobel de la paix ba woon xamaguñ ko. Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi fas yéene am ab ndaje jëmale ko ci Birmanie talaata tey gi nii.
Jërëjëf Georges, ñu gërëm la bu baax. Mbokk yi, mu nekkoon lu aju ci xibaar yi bitim réew yi. Ñu dikk dal nag ci gokk tàggat yaram, fas yéene ci ànd ak Malal Junior Diagne.
RFM Sport.
Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbalee ak gaynde yu Sénégal yi nag ci wàllu basket, ñi ngi waajal tournoi bu Yaoundé.
Tournoi boobee des ko amal 19 ba 21 ci weer bi mu jëm ci qualification bu afro basket bi war a xew ci góor ñi. Ñu ni nag Sénégal, Angola, Mozambique ak Kenya ñoo war a daje. Sénégal nag, entraîneur ba siiwal na liste ñoom mu jàpp ñi ñooñu ñoo war a teew ci yëf ya. Waaye entraîneur adjoint bi di Papa di Modou Gueye Pa bi moom indi na ay leeral ci nag la ñu waajalee dem gi ak jongante ga foofa. Ñu déglu ko.
Préparation bi comme yeneen préparation yi la rek. Bii nag am na tuuti changement parce que il faut que ñu ñëw Dakar, ñu nekk à l'extérieur, il faut ñu ñëw Dakar pour des problèmes de visa, régler fii seen ay visa au niveau de Dakar pour rallier Yaoundé. Donc de ce fait, ils devraient normalement, ils devront être là le 15 et 16. Le 17 ñu daay dem Yaoundé defaat benn wala ñaari séance d'entraînement avant ñuy commencer compétition yi, parce que fenêtre FIBA yi ay fenêtre 10 jours la, ci le voyage aller bi bokk, voyage retour bi bokk ak compétition bi. Du ñàkk yi ñu am fi benn wala ñaari séance parce que pour anticiper tamit sur l'aspect tactique surtout. Déjà les systèmes de jeu ont été envoyés à tous les joueurs. Maintenant c'est un avantage suñu ñëwee fii, suñu ko amee benn wala ñaari séance d'entraînement dafay baax suñu loolu. Yaakaar naa ne bii sax moom mooy gën a metti bële ne, parce que Sénégal fépp fu muy dem ci compétition yi dafay dem certes pour gagner, fépp fu muy dem tamit dañ xëy xaar. Mais mën naa wax ne am nañ ay xale staff bu bees, ay xale yoo xam ne tamit indi nañ leen, xale yu xarañ, am engagement, am professionnalisme. Mais xam nga, même su fekkee ne dañu am ay changement tamit, yenn changement joueurs yi, objectif bu Boniface Ndong, coach titulaire yi, moo doon bépp joueur bu baax fépp fu mu mënti nekk dans les quatre coins du monde ñu dem jëli ko mën ko évaluer ci compétition éliminatoire yi pour avoir vraiment benn équipe bu compétitive lors la pré-olympique ba pare daal di pare ci Coupe d'Afrique.
Dañuy daal di wax ci CAN U17, Thiès nag ñu ngi koy waajal.
Tey la ñu amal foofu sax tirage au sort jongante bi dina tàmbali 5 fan ci weer bi ba 13 ci fan. Sénégal, Gambie, Guinée-Bissau, Mali, Mauritanie ak Sierra Leone noo ca war a bokk. Ñooy jël tournoi ba dañu daal di qualifié ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel tout tànk yi am 17 at, te yëf yi di war a kon xew ci at mi ca réewub Maroc.
Wax ci Ligue 1, dellu si nag ci match bi doxoon ci diggante Teungueth FC ak Jaraaf.
Teungueth FC dafa daal di ñàkk, Jaraaf moo ko fekk noonu dóor ko. Laka lay mën a jàngatee lii waa Jaraaf yi def foofa ak ban technique la ñu teg ba mën a dóor ñii di waa Teungueth FC? Badara Sarr, entraîneur football la ci réew mi, moo ta jeex bi.
Au niveau de l'animation entre ces deux équipes.
Mën nañu jàngat ci wàllu technique football bu leer bu ñu gisoon diggante ñaari équipe yooyu, waaye li ma gën a jàpp nag mooy taxawaay bu jekk bi waa Jaraaf amoon. Taxawaay boobu nag ñi ngi ko laloon ci défense bu yaatu te dëgër këcc ngir mën a dékku bu baax a baax ñii di waa Teungueth FC. Te itam entraîneur bi dafa defoon ay pexe yoo xam ne gars yi dama sukkandiku seen milieu terrain yi ngir mën a fitti contre leen. Boo xoolee sax deuxième bi ni ñu leen contré, vraiment loolu dañu ko war a jàngale sax si école yi ndax modèle la bu am solo. Teungueth nag ñoom dañoo misé woon ci défense bu dëgër ngir jéem a fitt dal ci kaw waa Jaraaf yi, waaye malheureusement pour ñoom waa Jaraaf yooyee dañoo taxawoon taxawaay bu jekk ci ginnaaw ak ci digg bi. Loolu moo tax ba waa Teungueth FC jéem nañu jéem, waaye porox ndool yi ñu waroon a jaar foofu yépp le coach Jaraaf tëjoon, moo tax Jaraaf mu leen gagné, mu nekkoon match bu am solo.
La technicité, la vista de Djibril Silla.
Acca nga ñu jàll ci li ci topp.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax.
Tabarkàlla.
Jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllu caada musique, mu mel ni nag am na genn kujje gu ci tàbbi ci génération bu ne dina am ñoo xam ne daal du ñu laale seeni fans itam naka noonu. Loolu nag seetlu nañu ko ci fànn yëpp, muy ci wàllu musique mbalax bi, muy ci rap, muy ci lépp lu mu mën a doon. Barthélémy Dias am na ci dossier bu mu def, ñu ànd teewlu ko.
Concurrence mën na yóbbee ci lu nekk, waaye nag dafa war a rafet. Lii nag mu mel ni artistes yi Sénégal xamuñu ko, wala boog bu nu ko xamee it defuñu ko seen yitte. Firnde gi di xeexoo yeeg wax yu ñàkk teggin yi nga xamante ni moo gën a fës ci showbiz bu Sénégal, ay xaxarante ak ay xeexante yoo xamante ni mujj na sax di bëgg a yàq musique bi. Bu fekkee ne sax fond musical bi dañu koy faral di liggéey ba mu naayis, wax ja moom amul dara luñ ca mën a jëlee, du benn message boo xamante ni mën nañu ko gis ci contenu bi, lu mooy ay attaque ak ay tontuwante. Bi ci mujj mooy diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Njiital Faramareen dafa génne benn woy tuddee ko Xipil Xool. Ba mu noppee ca woyam boobu la Sidi Diop génne beneen woy tontu ko ne ko gis na.
Ni xamu ko sagal ko dundal ko ma jël ko ni jabar ni bégal ni bégal ko.
Leneen luy firnde xeexoo yi diggante artistes yi fii ci Sénégal di diggante Dip Doundou Guiss ak Ngaaka Blindé. Ñoom it kenn demul ñu des. Kenn ki di Dip dafa génne woy tuddee ko Musiba.
Akama gaaw si gaay maay sa musiba naaru laay, musiba naaru laay.
Ba Dip pare ci Musiba la ko Ngaaka Blindé tontu ak King Baba.
Ñëpp laay rey na ma Yàlla baal. Gën leen a oyof comme Charafal.
Li leer te leer moo di rivalité bi diggante artistes yi fii ci Sénégal du tey, yàgg na. Mënees nañu jàpp ne sax génération musicien bu nekk jaar na ci. Loolee consultant bi di Gise Pen métitlu na ko lool.
Lii dafa nekk loo xamante ni ñun mënuñu koo rafetlu. Pourquoi? Parce que dañu yàgg a xeex pour que au moins ñu mën a crédibiliser li nga xamante ni moom mooy métier wu musique. Ba tey aujourd'hui am mu nga war cee mën a tedd teral ci. Mais su fekkente ni alors métier musique boobu, teral beeg tedd bi yëpp da nga ko teg de côté pour di ko teg ko comme arme di xuloo ko xeex ak ay yooyu, je crois que loolu honoré wunu te wax dëgg Yàlla dana na saxal liggéey bi nga xamante ni liggéeyoon nañ ko pour nit ñi mën ko reconnaître. Il faut que xale yi dellusiwaat à de meilleurs sentiments, xam ni musique du affaire adversité, du affaire compétition.
Michael Souma di it animateur, moom it xol bu jeex la ci jëlee, ndaxte nee na musique dafa war a dajale doomu aadama yi, waaye waru leen a xàjjale.
Ñoom lu ñu fàtte que musique ay jokkalante la, ay partage la maanaam. C'est vrai que concurrence baa ngi fi, mais concurrence du xeex, du jàppante, du waxante yu bon. Mais gis naa ne ñu ci bare comprendre ñu en fait lan mooy métier musique dëgg dëgg dëgg, parce que musique dafa nekk loo xam ne art bu noble la maanaam. Dafa mel ni nouvelle génération musicien sénégalais yi am na ñu bari yoo xam ne xamaguñ ko.
Am na it ñoo nga xamante ni dañuy xalaat ne fans yi ñoo koy def, ñeneen ñi jàpp ne lu ci mën am ñoom ñi koy def buzz rek lañ ciy wut. Li leer kay te artistes yu Sénégal yi war koo xam moo di li ñu nekk di def nii àndul ak musique, ndaxte musique ku ko xam-xam ne dafay dajale doomu aadama yi, dafay tax nit ki xolam feex, ñu kaf di ree, waaye du safaan wa.
Jërëjëf Barthélémy Ngom, ñu gërëm ko bu baax. Ñu ngi dikk nag dal ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
RFM li ci yéenekaay yi.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Saalum ba Bawol jàpp Waalo, foo ci dem mbas mi ma nga fa mel ni fitt gu mbër sànni. Soleil national la ñu tàkk ak lim bi ñu am ci coronavirus bi ca Touba, ca Kaolack, ca Njaareem ak ca Ndar jéggi na dayo. 115 doomi aadama coronavirus bi faat na leen ci Jurbel, 100 nit yu manqué 8 coronavirus bi faat na leen ca Touba, 52 nit coronavirus bi faat na leen ca Kaolack. Vox Populi nañu ci weeru janvier gi ñu génn dafa mel ne feebar bi ci la gën a rakkaajoo ci réew mi, ndax li ko tàmbalee le premier ba le 31 janvier, covid Bi jël na ci réewum Sénégal 200 bakkan ak 28. Libération xamal ñu ne deuxième vague bi ci coronavirus bi mayewul dara, ndax ci 3 fan rek enregistré nañu ci réew mi 1000 cas coronavirus yu teg 32, boole ceekit 20 dese ak benn. La Sénégal nañu ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi seetlu ne mbas mi ngi dellu gannaaw ci réew yu bari ci àdduna bi, ci jamono joojee ci la Sénégal moom amee lu ëpp 400 cas coronavirus ci benn bés, ndax démb 400 cas ak ñeent la ñu am ci bilan bi ak 10 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. La Tribune nañu ndekam ñëpp a dee gën jogay ni ñu coronavirus bi gën a tànc, Macky Sall moo ci jiitu. Njiitu réew mi dafa tàncu ci diggante catastrophe sanitaire bi am ci réew mi ak catastrophe alimentaire gi waa réew mi du dund. Teg nañu couvre-feu ci réew mi, terewul tey la wàllu gën a ay. Boroom kër yu bëri nekkee fitna ngir mën a am lu ñu dundee bés bu Yàlla sàkk. Liggéeykat yi ñu bari ci ñoom dàqe nañu leen fañ doon liggéeyee. Thierno Alassane Sall, ancien ministre de la République, ni ñu ci xët mu njëkku La Tribune, moom amul sikki sàkk ci ne suñum réew di Sénégal ci catastrophe naturelle ci la jëm. Ñu dem ci journal Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne Aminata Lo Dieng dem na ca kaso ba. Ubbil yéenekaay bi, moom ministre tourisme ba woon ci nguurug Abdoulaye Wade, démb la ko procureur de la République mandat dépôt, moo ko frère am ñu fanaani kaso. Suba ci àllarba ji ca lañ leen war a àtte. Aminata Lo Dieng, journal Le Quotidien nañu li ñu koy toppee ba war ko lijjanti ak moom mooy viol couvre-feu, tëgër bijo ak i alkaati, maanaam outrage à agent ak usurpation de fonction, mu di mbubboo loo doonul. L'Observateur mi xëy di ñu wax face à face am ba moom Aminata Lo Dieng ak enquête kat ya na mu demee woon. Wax nañu it ne weddina saaga yi, nee na saaga yi ñuy dégg jógewul ci gémmiñam. Journal L'Observateur yamu ca, ne mi ngi ñuy wax lu bari ci jaar-jaari Aminata Lo mi mu jàpp ne ni mu mënee doon jàmbaar yi fàkk tëdd noone la mën a xëyee xëy soppali ko doon am panga ñang piir. Ku ko weddi fàttalikul ba mu demee ak ji ministre Awa Ndiaye ca hôtelam ca Kaolack. Suur soi nañu moom Aminata Lo Dieng nee nañu dafa génnoon doon wuti mburu ci heure couvre-feu bi, waaye bu moytuwul dana ca daj lu mburu dajul cib taal, ndax moo ko frère am mandat dépôt nañu leen. Professeur Amsatou Sow Sidibé ak professeur Mamadou Badji génnee nañu leen. L'Observateur moo ko bind. Logement universitaire yi ñu occupé woon lañu ne leen nañu fa génn, ndax dañu fay dugal professeur Moussa Seydi ak professeur Modou Oumy Kane. Yéenekaay bi dañoo délai 15 fan bi ñu leen joxoon ba mu jeexee ak léegi def na ay weer. Démb ci altine ji nag ci lañ leen xamale ne luy jot jot na, nañu buub seeni kaaki nu mu gën a gaawee te génn, ndax logement yi am nañu borom. L'Observateur nañu ñu jël dogal boobee dem nañu ba jël avocat bii di maître Aladji Diouf ngir mu défendre intérêt yu professeur Seydi ak professeur Kane. Maître Khassimou Touré génn na àdduna. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëye ko, mu di Enquête, Source A, Le Quotidien, Libération ba ci Vox Populi, ñoom ñëpp tàgge nañu avocat bu mag bi. Xale bu jigéen bi ci L'Observateur, li mu dund du ko nitili kenn. Ubbil yéenekaay bi, juróomi waxambaane, ñeenti doomu Sénégal ak benn doomu Congo ñoo ko kidnappé, saay-saaye ko ba seen xol sedd, forcé ko dugal ko ci njaayam dorog. Xale bu jigéen bi 18 at la am, dëkk Grand Dakar. Nee na ci jamonoy màggal Tuuba gi weesu ci la xamante woon ak benn waay bu ñu naan Yaxiya. Yaxiya moomee moo yàq àddunaam, ndax moo ko yóbbu ci ay xaritam, xarit yow yoole ko, jële ko Ndakaar yóbbu ko ci ay barab yu bari te wuute ca boori Mbuur. Forcé nañu ko mu naan sàngara, tuxloo nañu ko yàmba, jaayloo nañu ko dorog, te heure bu seen xel masaana nekk ci jigéen, ñoom juróomi xale yu góor yépp ñooy ñëw tiim ko di ko paasante. 21 fan, L'Observateur nee nañu xale bu jigéen bi def na ko ci seeni loxo. Ñoom ñi def jëf ju ñaaw jooje, journal Groupe Futurs Médias bi xamal nañu ne teg nañu leen loxo ba defeere leen démb.